أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di leen ndokkeel ci atum jullit mu yees mii ñu dugg, di alaamul hijri, at mi nga xam ni moom la ñuy datee ci gàddaay gi, ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy woowee alaamul hijri. Tey jii la benn fan di benn fanu aljuma, ñu am ci yaakaar lool, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def ko atum jàmm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def ko atum tawféex, di ko ñaan mu def ko atum dàq bàkkaar, di ko ñaan mu teggi balaa bi nga xam ni moo nekk ci àdduna bi di ko lëmbe. Yàlla na ko suñu borom bi subhaanahu wa taala def ci kartanam bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, di leen ci ñaanal yal na Yàlla may ñëpp gudd fan, yal na Yàlla may ñëpp wér ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala kulli xaalin, suñu at ñun jullit duñu ko tàmbalee ci puukare, duñu ko tàmbalee ci fo, duñu ko tàmbalee ci lu neexul suñu borom bi tabaraka wa taala. Déedéet. Allahu subhanahu wa taala may ñu ñu dundaat 300 fan ak juróom benn fukk ak nangam. Te am na ci ñun ñoo xam ne tey nekkoon nañu fi daaw, ca ren newuñu fi. Tabaraka wa taala féq na seen fan, sunu fan, ba ñu fekke ko te tal ko. Kon li ñuy yëg rek moo di ni am na lu wàññi koote ci sunu dund. Na kenn ku nekk ci ñun wàññ, ñun ñu ko fekkee woon daaw, ku wàññi rek di nga xam ni am na nangami fan yu wàññi ko ci sa dund. Loola nag ab jullit jërul bu cay nekk di taar ay pétard wala muy organiser ay concert. Déedéet. Na muy def moo di dellu ci suñu borom bi subhaanahu wa taala, sant ko ci lan? Ci li mu ko may tal ak fekke. Moo di dellu ci suñu borom bi subhaanahu wa taala, sant ko ci li mu ko may wér. Di ko ñaanit mu dolli ko gudd fan, di ko ñaanit mu dolli ko wér. Yàlla ñu ko tabaraka wa taala defal ñun ñëpp bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jullit dafa war di profité ci li ko suñu borom bi subhaanahu wa taala tàggatal, moo di waxtu. Li ko suñu borom bi subhaanahu wa taala tàggatal mu di temps. Yàlla daa wax ci alquran ni: wa saxara lakum shamsa wal qamara daa'ibayn wa saxara lakum al-layla wan nahaar wa aataakum min kulli ma sa'altumuuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna al insana la zalumun kaffar. Allahu subhanahu wa taala tàggatal ñu jant beeg weer wi ngir ñu mën a xam limu heure yeeg bis yeeg weer yeeg at yi. Mu tàggatal ñu guddi ak bëccëg, ñoom ñaar ñuy remplaçante. Ngir lan? Ngir ñu man di fàttaliku suñu borom bi subhanahu wa taala, ñu man it di waaru ci ay kéemtaanam. Yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu ko laaj, lépp lu ñu ko ñaan, am na lu mu ñu ci jox. Lépp lu ñu ko ñaan rek am na lu mu ñu ci jox. Kon suñu bëggee lim xéewal yi Yàlla subhanahu wa taala defal depuis ci tamxaritu daaw, tamxaritu ren rek laa wax, du ñu ko mën a jeexal. Waaye daal Nit xañ na mooy ab tooñkat, nit xañ na léeg-léeg day weddi xéewalu suñu borom yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax nañ ci alquran ni: awalam nuammirkum maa yatadakkaru fihi man tadakkara wa jaakum nazir. Li ñu Yàlla may ci gudd fan, li ñu Yàlla may ci wér, nañu ciy xalaat, nañu ciy profito, nañu ciy delloo Yàlla subhanahu wa taala njukkal. Ndax dooni da ngay dund rek ci àdduna, di dund rek di dem, déedéet. Dund gu nekk, mbokk yi, am na fu muy yem. Lu nekk am na suñu borom bi subhanahu wa taala wutal na ko limite bu muy yem. Doo ko dépassé benn heure, waaye it du manqué benn minute. Kon diggante boobu yépp Yàlla may na ci nga ciy dund. Yàlla nee na ku bëgg a xalaat ci Yàlla, ku bëgg a fàttaliku Yàlla, mën nga ko cee def. Ca it Yàlla yabal na ay yonent ñu xupp ñu ba tàyyi ci mbugalum suñu borom. Yàlla nañu Yàlla musal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy profité rek ci waxtu yi, bañ di bàyyi temps bi muy jàll ci loo xam ni du ñu jural njëriñ àdduna, ci loo xam ni du ñu jural njëriñ àllaaxira. Ca bari na lool, bari na lool. Fi mu nekk nii 24 heures, 24 heures yi, bu ñu xoolee li ñu ciy jariñu, li ñu ciy jariñu ci lu ñu mën a jariñ ci àdduna ak lu ñu mën a jariñ ci àllaaxira, bu ñu ko wàññee, soo moytuwul tuuti lay doon. Kon càggante gi ci wàllu bàyyi temps bi rek muy wéy bari na ci nit ñi. Càggante gi ci ñàkk jëfandikoo waxtu yi ci li ñu ko war a jëfandikoo lu mën a jur njëriñ bari na ci nit ñi. Loolu naka ku nekk ci ñun réccu ci tàmbaliwaat, tourné waat benn page bu bees boo xam ni da nga ciy seetaat sa bopp. Kenn ku nekk war naa tourné waat tey benn page bu bees boo xam ni da ciy seetaat boppam, seetaat ci boppam, réglé ci ay jëfam. Tey jii ñu baree baree bari danañu def seen bilan. Borom bitig yi danañu réglé seen bitig, ñaata la ñu am ak ñaata la ñu perte. Waaye liggéeykat yi danañu def seeni ni ñu koy waxeeti, wàññi seeni mbir, xool ndax lu doxut ak lu dox. Waaye ndax mbokk yi danañu xool suñ digganteeg suñu borom bi tabaraka wa taala, la ca dox ñu yokk ko, la ca doxut ñu jéem a góorgóorlu ba mu dox. Kenn ku nekk ci ñun tey war naa dugg ci néegam xalaat 1441 ñaata julli yu waxtu ñoo ma ci raw, ñaata julli juróomi farata ñoo ma ci raw. 1441 ñaata julli àjjuma ñoo ma ci raw. 1441 waaw ñaata laa ci génn sarax, ndax li ma ci génn sarax jox ko miskin bëri na. Loolu lépp jullit bi war naa toog xayma ko, xool ba xam fu mu toll ci digganteem ak sunu borom bi tabaraka wa taala. Su dee yaakaar na ni baax na, mu gën a yokk. Su dee yaakaar na ni lii it néew na, mu gën a góorgóorlu, fexe ba buy wàññi déwén bu ko fi Yàlla bàyyee mu wax ne ah man kat wax dëgg Yàlla góorgóorlu naa, ndax fii laa tolloon te dépassé naa ko ba toll feneen. Yàlla nañu Yàlla xiir ci def lu baax bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daal yonent bi nee na am na ñaari xéewal yoo xam ne Yàlla defal nañu ko, am na ñaari xéewal yoo xam ne Yàlla danañu ko xéewale, waaye léeg-léeg dañu koy perte, dañ ciy sàggan ba duñ ci jëriñoo dara. Ñaari xéewal yooyu mooy yan? Asixatu wal faraag. Yonent bi nee na nicmataani maxbuunun fihima kathirun min annaas, asixatu wal faraag. Xëy na yemul ci ñaar yooyu rek, li ñuy sàggane ba perte ko ba doon ci jëriñ yemul ci ñaar yooyu rek, waaye dañuy ñaar yu am solo moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim leen. Benn bi moo di wér, benn bi mbokk yi moo di wér. Bu la Yàlla mayee wér, ni nga ciy mënee sant Yàlla subhaanahu wa taala moo di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, moo di góorgóorlu ci liggéey loo mën a tedde, moo di góorgóorlu ci liggéey loo mën a denc ëllëg yowmal xiyaam ñu génne la ko. Beneen bi moo di faraax, jamono bi ngay am jot, jamono bi ngay am jot, ndax na la leer ni ñàkk jot a ngi ñëw. Jamono bi ngay am jot, ndax na la leer ni ñàkk jot a ngi ñëw. Jamono bi ngay féex, ndax na la leer ni féex a dee ngi ñëw. Kon nañ ci góorgóorlu, nañ ci góorgóorlu Ci li ñuy fàggu ngir ëllëg yowmal xiyaam, ndax lu fa waay am, lu fa waay yóbbu du doy. At maa ngi nii di dem nag, waaye mbokk yi, li muy yóbbaale suñuy jëf yi ñu ko dénk lay yóbbaale, suñuy jëf yi ñu ko dénk lay yóbbaale. Kañ la ko Yàlla subhaanahu wa taala di génne? Suñu ko wuyjee ba ñu taxawal ñun ñépp, ku nekk da nga jot sa kayitu jëf, mu mel ni tey jii nga ko jëfoon. Bis booba Yàlla nee na: yunabba'u l-insaanu yawma idin bima qaddama wa axar. Amul dara luy rëcc. Jëf yi nga jiitaloo nag, jëf yi nga mujjee, amul dara luy rëcc suñu borom bi tabaraka wa taala. Kon li war moo di li ñuy fàggu ca mu leer ñu ni ëllëg danañ ñu ko jox, ngal la lañu fay denc na nekk loo xam ne ëllëg bu ñu ko génneelee dana nu mën a jural njëriñ. Na nekk loo xam ne ëllëg bu ñu ko génneelee dana nu mën a jural njëriñ. Kii dem ci banque di denc bis bu nekk 100 francs ak kii dem ci banque di denc bis bu nekk 10 000 francs, bis bu décompte jotee ba ñu génneel leen kenn ku nekk sa épargne, yaakaar naa ne ki doon denc 100 francs mun la tolloo mukk ak ki doon denc 10 000 francs. Loolu moom ku ne xam na ni mun ta nekk. Jëf yi ñuy dencal suñu borom bi subhaanahu wa taala it noonu la mel. Ku gën a góorgóorlu ëllëg yawmal xiyaam bu ñu la génneelee sa kayit di jëf yaay gën a bëgg, waaye ku gën a sàggan rek yaay gën a rëcc. Nekk ci àdduna rek yaakaar ne duñu fi jóg, déedéet. Ana ñi fi nekkoon daaw ak daaw jéeg, ñu ci bëri dem nañ, waaye ñun ñu fi des li ñuy jal nañ ci jalaaleel Yàlla. Li ñuy fàggu yaakaar ne àdduna bi du jeex, nañ xam ne àdduna dina jeex, ñu jalaaleel Yàlla ci li ñuy jal. Ndax bu ñu ko jalaalewul it, bés dina ñëw suñu mbokki bopp ñoo ñuy jël jal ñu. Jal ñu moo di gas bàmmeel ba mu xóot ñu dugal ñu ci jal ñu di jekkal jal ba, wëlbati ko ñëw suñu kër, lañu fa amoon ci alal dina joon jal, ñu jël ko jalal ko mbokk yi, ñii suñuy doom la, ñii suñuy soxna la, ku nekk day jëlub jal rek. Waaye yow looy dese? Sa jalub suuf boobee ngay dese ak sa jalub jëf. Bu Yàlla yebalee malaaka bu ñëwee bu la nee loo jalal Yàlla, na nga fexe ba génn jëf yu rafet. Mbokk yi, loolu kenn ku nekk war na koo mën a xalaat, kenn ku nekk war na cee mën a bàyyi xel. Li Ibnu Xibaab waxoon, Ibnu Xibaab nee na: afdalu zawil uquli manzilatan adwamuhum nafsihi muxaasabatan. Nee na ki gën a rafetum xel, ki ëppum xel ci nit ñi, mooy ki nga xam ni bis bu nekk dana càmbar ay jëfam, bis bu nekk dana càmbaraat boppam. Xataa sax ba ci wàllu liggéey bi ngay liggéey, xataa ba ci wàllu liggéey bi ngay liggéey ñàkk ngir jëriñu, bis bu nekk war ngaa càmbar sa bopp ndax yow liggéey bi ngay liggéey yaa ngi avancé wala yaa ngi ciy dellu ginnaaw. Naka noonu jaamu Yàlla yi. Kon na kenn ku nekk xisaab sa bopp balaa la Yàlla di xisaab. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Kenn ku nekk it delluwaat ci suñu borom bi subhaanahu wa taala, fàttaliku xéewalam yu bari yi, loola dina tax nga xam sa borom bi tabaraka wa taala. Li la rëcc ci ay rëcc-rëcc nga jéem koo dabaatal, te xam ni mucc munta am, faaw da nga dellu ci sa borom bi tabaraka wa taala. Ci it ki nga xam ne daa sàggan ba sori Yàlla, li tax mu sori Yàlla mooy daa fàtte ni ëllëg danañu ko taxawal yawmal qiyaama. Lu sax daan Njaay di wax nee na ñun suñu problème du dee, ndax dee ñëpp ko xam, ñëpp ko gëm, waaye ñun suñu problème mooy ndax ëllëg Yàlla dana noo dekk. Suñu problème mooy ndax ëllëg Yàlla dana dekkal, ndax ëllëg Yàlla wax ci alquran ba tàyyi ni dana leen dekkal ngeen génn ci seen bàmmeel yi ñëw, ndax loolu dana am. Loolu mooy suñu problème. Kon li tax ñu sori suñu borom bi mooy sàggante gu nu sàggan ak fàtte gu ñu fàtte ni li Yàlla wax ci alquranu karim laa muxaala dana am. Yàlla nee na: innahum kaanu laa yarjuuna xisaaba. Ñoo ñi di sàggan ak di ma fàtte, dañoo yaakaar ni li ñuy jëf ëllëg duñu ko réglé. Fa kazzabu bi ayatina kidaaba, ñu weddi samay kéemtaan, weddi samay aaya. Wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaaba, Moo ne lépp lu ñu jëf rek ñu xam ni subhaanahu wa taala mi ngi koy noté di ko wàññi, ca boole na noog ñoo xam ne gisuñu leen te nu mu nuy gis, bàyyiwul leen xel te nu mu nuy bàyyi xel ñoom. Lépp lu nu jëf ñu ngi koy bind. Kon nag di wéy rek ci ñaawtee fii ca naan garaawut, di wéy rek ci lu la neex ca naan Yàlla kuy jéggale leen, di wéy rek di def ci lu la neex ca naan Yàlla ku bari yërmande la, léeg-léeg nga wor sa bopp. Mbokk yi, bu kenn wor sa bopp, Yàlla subhaanahu wa taala kenn du jaamaarloog moom ci ay bakkaar. Yàlla nee na: yaa ayyuha al insaanu ma garraka bi rabbika al karim. Waaw yow, ana lan moo la wor ba nga lànk ni lii la Yàlla sant doo ko def? Xanaa xooloo sa bopp. Alladi xalaqaka fa sawaaka fa adalaka fi ay suratin ma shaa rakkabak. Yàlla ni mu la binde rek, boo ci xooloon war koo delloo njukkal ba lu mu la sant nga def ca la nga mën. Mbokkum jullit, dund gi daa gàtt lool. Kon nag bu ko sànk mukk ci ay foo ki caaxaan ak i mooy Yàlla. Na nga fexe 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 ba saa yu bakkan bi naree rëcc nga freiné ko. Saa yu bakkan bi naree taañaañal di dem, na nga fexe ba freiné ko. Boo ko freiné wul na dal foo xam ne bëggoo woon mu dal fa, ca bu boobaa metti ba ci yow lay dellusi. Bokkum jullit, dund gi ay heure la ak i waxtu. Li la fa Yàlla may nga koy noyyee, bés dana ñëw mu ni ko get dagg, nga bëgg a noyyi mu tëla. Ñu làmb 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 ni kii di sedd na guy, la ca des ñépp xam nañ ko. Kon nag bis bu nekk rek, bis bu fenk balaa moo so, na nga fexe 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 ba dajale ci ay tuyaaba, ndax bu ci weesu rek xamal ni wàññi na dara ci sa dund loo xam ne dootoo ko mën a rabati mukk. Ki am xel dëgg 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 nag mooy ki nga xam ni daa waaru ci démbam, ki nga xam ni daa waaru ci li mu weesu, ki nga xam ni dafa jël leçon ci li mu weesu. Nit ku nekk dangaa war di jàngat ci li nga weesu, góorgóorlu ci sa tey, waaye préparer sa ëllëg. Loolu yaakaar naa ni ñetti tomb yooyu rek suñ ci yemoon dana doy sëkk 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 ci njàngale. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax du deñ: igtanim xamsan xabla xamsin, na nga profité ci juróom balaa juróom di ñëw. Bi nga nekkee ndaw di am kàttan, na nga profité, xamal ni màggate nga ñëw. Bi nga wéree am jàmm lool, na nga profité, xam ne bés dina ñëw ñu lay tëral di la yëkkati. Bi nga amee jot it, na nga xam ni xat-xat dina ñëw. Amul kenn ci ñun tey koo xam ne na nga amee woon jot ba nga amee 18 ans, na nga amee woon jot ba nga amee 15 ans, na nga amee woon jot ba nga amee 16 ans, tey jii am nga ko jot. Saa yoo xëyee rek yaa ngi dang ci dang ci dang ci dang ci ba ngoon jot nga dem tëdd. Ca booy tëdd da lay leer de am na loo waroon def ci programme ci defoo. Bu kenn sàggan, mbokk yi, ci jaamu Yàlla. Bu kenn sàggan ci jaamu Yàlla. Nanu gën a fonkaat, nanu gën a fonkaat jaamu Yàlla. Nanu gën a delloo suñu bopp ci suñu borom bi tabaraka wa taala. Àdduna xëccoo fi dara jaru, wax naa ko ba tàyyi, àdduna xëccoo fi dara jaru, ndax lépp loo fi gis rek ci ab nett rek lay mujj. Ñii bëgg nañu daraja lool ba mu jaral leen sacrifier seen moroomi nit. Ñii bëgg nañu alal lool ba mu jaral leen di dugg ci loo xam ni ku leen di fekk ni accam, di dugg ci li nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni ku ko def na nga xam ni alkande ñeel na la. Am na juróom-ñaar yoo xam ne day alal doomu aadama. Bokk na ci li ñuy wax ak njabar. Ñi jël ay boppi nag di ko suul ci armeel, ñooñu mbokk yi xalaatuñu ne ëllëg dana leen fa yóbbu, te bu ñu leen fa yóbbee seen jëf dañu leen fa fekk. Kon ñu ngi jégalu Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaanal ñëpp ci at mu yees mii, di wax ni nañu ko tàmbalee ci istigfaar. Biig ci guddi Yàlla subhaanahu wa taala tawal nañu ndox mu sedd guy ci tàmbalim at mi, kon am nañ yaakaar bu baax a baax a baax. Waaye nañu ko tàmbalee istigfaar, astaghfirullah, lu ci waaye man na ko def. Nañu ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, basmala.
Lu ci waay mën na ko def. Nañu ko tàmbaleeg ayatul kursi, lu ci waay mën na ko jàng. Nañu ko tàmbaleeg salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu laaj doon dénkaane. Su ko defee kon ñu ñaan rek, ñu ñaanaat rek, yal na Yàlla dàq balaa bi ci àdduna bi, yal na Yàlla saafara jàngoro yi, yal na Yàlla yërëm way dawlu yi bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu Yàlla dàqal lépp, yal nañu Yàlla dàqal lépp lu ñu ragal, yal nañu Yàlla dàqal lépp lu ñu ragal ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy ñaan Yàlla mucc ci seytaane ak i gaayam, ñu ngi koy ñaan Yàlla mucc ci seytaane ak i gaayam, ñu ngi koy ñaan Yàlla mu dimbali ñu ci suñu bakkan bi nga xam ni bànneex rek la bëgg, mu dimbali ñu ba xiir ko ci loo xam ne danañu gën a jigal suñu borom bi subhanahu wa taala. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum.